Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Waaw, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yërmandeem gën a sax si jëmm yi. Waaw, ñu ngi leen di présenter les vendredis de Soxna Aïda Diallo. Les vendredis de Soxna Aïda Diallo mooy cantaakoni, la continuité du cant après bi fi sëriñ bi jógee ci saayir. Cant gi nu mu continuer, Soxna Aïda Saliou chaque jour moom, chaque vendredi day togg ay ñam di ko jox néew gi doole yi. Foofu la ñu bëgg a dem di fa dugg, di jël ay image, di jël ay kaddu, di jël ay témoignages ci ñi nga xam ne ñoom lay jox xéwal yooyu. Donc émission bi mi ngi am chaque semaine, ñu ngi ciy ànd ak Pape Galaye Mbaye. Pape Galaye Mbaye suñu chroniqueur, du yàgg dara léegi, bientôt di ngeen ko am. Dinañ am ay invité tamit, ñi nga xam ne ay taalibe Serigne Béthio lañ, ñu invité leen, ñu wax ñu kan mooy Soxna Aïda Saliou. Kon Pape Galaye Mbaye lañ leen di bàyyeel, sunu chroniqueur, moom mi ngi nii mu présenté wu.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou, yàlla na yërmandeem gën a sottee ko ci ñun. Comme ne sëñ Xaadim ni nga ko waxee rek, les vendredis de Soxna Aïda di émission boo xamante ni lépp loo xamante ni doxalinu Serigne Béthio la woon te Serigne Saliou tegoon ko ci, tey mu ñëw teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy Soxna Aïda Saliou Thioune. Les vendredis ñu gis ni berne yi nga xamante ni mi ngi koy jël di ko jox taalibe yi ak ndongo daara yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci daara yi, lépp li nga xamante ni mi ngi ci am. Te bu nu fàtte ni nag ni sëñ Xaadim, mbir yi yamul ci ndongo yi, hôpital yi, prison yi, ñi ko yelloo, marché yi yépp, xéewal yi mi ngi fay dem. Comme nañ koy defee, sëñ Xaadim dina wàcc ci terrain bi, jël bépp réaction boo xamante ni am na ci biir li nga xamante ni moo di fan ko fa la mbir yi di xewee, muy kër Soxna Aïda Saliou Thioune ak fi nga xamante ni mooy terrain bi nga xamante ni fa la berne yi jëm. Bu nu paree dinañ ci def waxtaan bu yaatu. Comme ni ma ko waxee, chaque jour dinañ ci ànd ak moom mi nga xamante ni mooy présidente émission yi. Parfois dinañ ci am tamit ay invité. Kon ñu ngi leen di jox dig daje tous les samedis si les vendredis de Soxna Aïda Saliou. Di fàttali nag ñëpp nañu xaar émission bi, ndax émission bu am solo la, émission bu am doole la.
Papis Mbaye, émission bi fan lay xewee, Pape Galaye?
Émission bi nag na ngeen ko xaar fii ci Maf TV 1. Waaw, Maf TV 1 fi lay amee, fii nga xamante ni moo di Thiès. Fi la ma émission bi di dawee tous les vendredis. Di wax suñu téléspectateurs yi nani abonné te nani like, j'aime.
Kon mbokk internet yi, na ngeen ko xaar, les vendredis de Soxna Aïda Diallo, Soxna Aïda Saliou, du yomb incha Allah.